Ramadan a ngi gan teer si na, nañ leen ko teral.
Nañ leen ko teral.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel bu baax a baax ci weeru koor gi, di ñaan Yàlla nangu mbooleem jëf yépp, nangu koor gi, nangu qiyaam yi, tudd Yàlla yi, sarxe yi, lépp rek. Ñi ngi woon ci jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bi nga xamee ne nii nettali nañ waa Quraysh loolu ñu defoon famille yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ànd dëppoo ci ne bu kenn jëflantee teeg ñoom, bu leen kenn jaay mbaa muy jënd ci ñoom, mbaa muy labat ci ñoom, mbaa mu fay dem sax. Mooy daal nañ leen dagg ca nam gën a méttee. Ba loola Yàlla jeexal ko ci pexe moo xam ne ñenn ci ñoom ñoo ko def. Ba loola amee nag bay tolloog 6 weer, histoire yu metti nag daal di tàmbalee am. Histoire yi mooy ñaari nit daal di faatu yoo xam ne ku ci ne dafa am foo féete woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu yéeme. Ki ci njëkk a faatu mooy Abu Talib. Abu Talib mi nga xam ne moo doonoon baay taxam, waaye it kilifteefam ci moom la nekkoon. Nga xam ne ñee yàgg nañoo bëgg rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye moom mii luñ xamul fu ñu koy jaar, mënuñoo agsi ci moom. Kon mu taxawoon daan défendre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kilifteef gi mu yore woon mu matale ko sëkk, nanguwul moom kenn di ko bët di àgg ci yonent bi. Mu jaraloon ko meroog ñoom, jaraloon ko ñu xas ko ca, jaraloon ko ñu xiifloo ko ca, dunduloo ko ca 3 at yu jafe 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 jafe. Waaye nag borom bi tabaaraka wa taala ay mbiram moom moo koy doxalal boppam. Nekkul ne bu koy aar ci nit kii rek la koy teg, bu fi jógee loola yàqu. Moo tax mbir yi borom bi tabaaraka wa taala lu mu ciy doxal moom moo koy doxalal boppam, moo xam fa mu koy jaarale. Léeg-léeg nag mën na koo jaarale foo xam ne kuy xool da ngay jàpp ne loola moom day yàqu, wala néew na doole, néew doole goo xam ne moom dees na ko not nag jële ko fa. Fekk déedéet, borom bi tabaaraka wa taala buy doxal moom mooy ki am kàttan. Mën naa fekk ku néew doole mu jaarale ko ci biir ñu am doole te ñooñu duñ ko mënal dara. Moo tax bu ngeen gisee histoire yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wassalaam, lu mel noonu borom bi jàngale na ko ci. Yusuf doon xale bu ndaw, magam yeeg yooyu bëgg koo fexeel, baay bi di ko aar. Baay bi moom xam na pexe mi, waaye borom bi tabaaraka wa taala bam nammee yëkkati Yusuf, ñoom ñooñu ko doon fexeel ci seen loxo la ko jaarale. Mooy bàyyi seen pexe yooyu jooy, ñu jël ko ba mën a def ca moom la ñuy xalaat, mooy dem di ko tàbbal ci teen ngir rey ko. Borom bi doxalal boppam, di doxalal boppam ba gis ngeen fa histoire ba mujje. Yonent bi mbiram noonu la, nekkul ne Abu Talib bu fi faatoo jóge fi kon moom mbiram day daal di jeex, ñee mën a agsi ci kawam def lu leen neex, déedéet. Parce que ki doon aar mi ngi continuer aar ba tey, te mooy borom bi tabaaraka wa taala. Abu Talib moom lim ci doon def, borom bee ko tàggatoon ngir mu def ko, waaye bu demee tiit dana tàggataan ñeneen. Abu Talib Ndeysaan, bi mu demee nag ba nekk ci sukuraat mi ak lim def ci lislaam, kii di fandar ko ci sonn, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéene ko nag mu faatoo ci lislaam. Benn moom moo papa yonent bi ñoo bokk papa, bu mu jumul sax ak yaay. Ñaareel ba, lim ji yonent bi ci njekk, nga xam ne ba muy gone moo ko yar, moo ko daan jox muy lekk, moo ko daan jox muy, nga xam ne yonent bi ci këram la yaroo. Loolu ku la ko ji njekk lu tol noonu, nga gis ko mu nekk ci ay bokkaale ba nar caa faatu, loola dana la metti lool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di def effort bu mujj, ndax mi ngi ko doon woo giirub dundam, waaye dafa bañoon. Léegi nag ñëw nañ nag ba ci tëdd na feebar, feebar boo xam ne ku ko gis xam ne kii day dem. Yonent bi daal di ñëw ngir woowaat ko beneen yoon. Ma nga fa fekk yoon woowu Abu Jahlin ak Abdullah Ibnu Abi Umayya. Abu Jahlin mii nga xam ne moo sonaloon Abu Talib ak yonent bi ak waa Banu Hashim ba dugal leen ci mbugalum 3 at mii ñu génn. Tey nag moo ñëw nag mel ne nag kuy laabiire si, mel ne kuy sowe si, mel ne xaritu démb. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di woo Abu Talib ne ko ay am, mooy ay yow baay booy, yow sama baay tax, am mooy baay tax. Qul laa ilaha illa Allah kalimatan uxaaju laka biha inda Allah. Waxal laa ilaha illa Allah, muy baat boo xam ne rek dama la cay layal fa Yàlla. Mooy ne ah, borom bi kii de ab jullit la woon, ndax bu ko waxee rek dugg ci lislaam. Abu Jahlin ak Abdullah ibn Abi Umayya daan ne ko yaa Aba Talib targabu an millati Abdul Muttalib. Yow Abu Talib, léegi nag da nga bëgg a bañ nag li sa maam nekkoon Abdul Muttalib. Mooy yow léegi nag da ngaa bëgg a génn yëfi maam yi di ñëw nag di topp yëfi ñii nga xam ne yu bees lañ fi indi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu wooyee ñu ba am waat ku ci ne ñoom ñaar ñëpp ñu xëcc daal, kii di xëcc jëme ci lislaam, kii di xëcc jëme ci kéefër. Noonu lañ ko toppe, noonu lañ ko toppe ba Abdul Muttalib, Abu Talib li mujj a wax mu ne ala millati Abdul Muttalib, man daal maa ngi ci li maam nekkoon. Ah, loolu nag lu ko gën a metti ci xol amul, parce que li muy firi mooy kon yonent bi du ko mën a jariñ nag dara. Li muy firi it mooy jëfam yii mu doon def du ko mën a tabal àjjana parce que duggul ci lislaam. Li muy firi mooy lii de bu ci faatoo musiba kon da koy dal. Yonent bi xam loolu nag xamin gu wér, nga xam ne amu ci lum ciy sikki sàkka, kooku kon bul xam nu mu dundee wow naqar. Ñële ñoom dañuy tëb di dal Abu Jahlin parce que ñoom jàpp nañ ne gagné nañu guerre. Ñoom dañuy jàpp ne affaire bi xëccoo mbooloo la, kii daal ci suñ mbooloo la bokkoon, duñ bàyyi keneen di ko jël. Ñoom yi ñuy gëm yépp ay njort dong la, waaye ñoom amuñu xam-xam bu leer ci fañ jëm la fa nekk, waaye dañuy njort. Moo tax ñoom ñuy kontaan jàpp ne gagné nañ guerre bi, fekk yàq nañ ko, waaye yàqal nañ Abu Talib mu faatu ci loolu, mu tiristu lool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di ne la astaghfiranna lak ma lam unha ank, danaa la jéggalul de li fekk ba aaye wuñ ma ko. Kon ba tey yonent bi mi ngi am yaakaar ci mbiram, comme que aaye guñ ko mu jéggalul ko ko.
Mu ne danaa continuer kon di la jéggulul, waaye nag far yaakaar jooja daal di sax ñu far ko ko tëjal. Borom bi daal di wàcce aaya ne ma kaana linnabi walladina amanu an yastaghfiru lil mushrikin walaw kaanu uli qurba min baadi ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Mu ne jaaduwul ci yonent bi wala ak ñi gëm Yàlla ñu jéggulul ñiy bokkaale, doonte sax dañ leen a jege, ginnaaw bi mu leen leeree ne ñoom ci waa sawara lañ bokk. Aaya bii daal di wàcc ne innaka la tahdi man ahbabt walakin Allah yahdi man yasha. Yow yonent bi de mënoo gindi ku la soob, muy gindi xol, kooku moom Yàlla rek koy def. Moo tax mu ne walakin Allah yahdi man yasha. Kon noonu la Abu Talib faatoo ca loola. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu lañ ko ci tëjalee buntu. Waaye nag moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xibaar na ne borom bi tabaraka wa taala may na ko mu ràmm ca ba nga xam ne dañ koy teg ci ak tepp-tepp rek ci sawara. Te nee na bu dul woon loolu kon moom ca ñi suufe ñi gën a nekk ca suuf ca lay bokk. Subhanallah, la hawla wala quwwata illa billah. Kon nag fii liñ ci mën a jànge bokk na ci moytu àndandoo bu bon, parce que dafay dugal nit ki, rawatina nag baare gim lay baare ci wéetal Yàlla. Ku lay woo ci wéetal Yàlla, même boo demoon ba sa xol nara nangu, àndandoo yooyu ñoo lay baare, ñoo naan la ah da ngaa bañ léegi nangam, da ngaa bañ nangam. Bu ñu waxee ba pare rek dañ leen toppaat ci noonu lañ lay jàppe, di la jàpp, di la dugal ba far na nga faatu ca ay bokkaale. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon fii la ñuy yamandiku, incha Allah buñ ñëwaatee daa di continuer. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Ramadan a ngi gan teer si na, nañ leen ko teral.
Nañ.